Jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass.
Dahira Hisbullahi TV.
Ku bëgg a xaatir Seydi Barhama war ngay taxoog ñoom, dañ ca jëlee gis mu maj zoor. Seydi Bara amma Ibrahima Diouf dootuloo noppi yow fii léeg ba ngay dee pempeng gis na ninki nanka gaañi Bara amma ba nga àndeeg Siddiq fa biir kang ma ngir bañ ñu gaañ ko noonu ya dañoo daldi bempeng. Gaañi Bara amma ba yéefar sa yegsee sa buntu kang ma dañoo ngelamaan hamaamatu maa leen di doon. Gaañi Bara amma jaani ñangoor jañ fa fekkoon gës bu baako laal booba ba tey ma ngay sabal. Gaañi Bara amma mardi ja ca saabu yo yoor yoor ba doy na kéemaan ba nga àndee commandant ba. Sidi Bara amma bi commandant bi tuuroo ba mu yàgg mu ne déglu leen ma damay teeru abal faydi. Gaañi Bara amma ba wotir ya korno fa buntu kang ma dama ngelamaan lolaay xadaratul jami. Gaañi Bara amma ba waa réew ma toogee fa buntu kang ma bay teeru baay billaay gën gi bindeef jàngo. Sidi Bara amma yembu ya nekkoon ca biir kang ma jóg tasaaroo tabbi ca biir gaañe ziyaare. Sidi Bara amma bi commandant bi toogee ba mu yàgg mu gestu gis baay dal di waaxu toog ca chaise ba. Gaañi Bara amma bi Bara ama kaddoo sama xol bi dafay leer ni weer maa ngi janoog baxru malakoot. Gaañi Bara amma bàyyi nooru ñas lay way mo daqaw su diina ji tey. Bàyyi nooru ñas lay way mo daqaw su diina ji tey. Lambu naa ci gox yu nu wër ñépp naan ma yaa jara way. Bo yeboo siggi te ne naam yaa di mbër te kenn du la roy. Sas nga gaañi daan fecci fii ñépp nga ca tool ya di bay. Hen ma ñas sayen du ma diis yaa di gaar saxaar du la moy. Yaay limaamu sharifu ibnu Abdoulaye lañu way. Mandi naa ci leer gi ma duy ismulaay la def mu daway. Faalewul alal waxu malaak chef de gare yi àddina jay. Moom merul moom seetut ku mer boo meree mu rombu la way. Ma di sëb géwél di la way jambu naa way ku la moy. Niru mag nga kenn du la bañ gerte yaa ngi doon bëgga waw. Kursu baa ngi kenn du fi raw yow nga ñaay li yow lañu fay. Ëllu seexu jébbalu leen roy ci xollu jaam bi ñu doy. Jaamu leen te xattana muñ xam ne àdduna du fi woy. Boo xeloo ci àddina ji bul di rëy kon du la jay. Yaa di nooru yaay ki ñu may buur bu mag bi mooy ki la fal. Fay du baa ngi ñes ku la xam xam ne yaa di fay du bi tey. Yaa di nooru yaay ki ñu may buur bu mag bi mooy ki la fal. Fay du baa ngi ñes ku la xam xam ne yaa di fay du bi tey. Sol nga soose sol tukulóor sol nga naari faasi fi raw. Géew bi rëy na lambu jiyaa tey ku am sa mbër bu ko jey. Topp nan ko kenn mënu la yaman mbër mi fii ñëw tey. Am nga daala am fasi mbër, mbër yu ndaw yi duñ bare tey. Mbëri diine kenn ñemewul dëkku baay kon nga kaawoo. Mbër yu ndaw yi fa kër baay duñ bare amuñ combat. Mbër mu mag mi yaay daara Cheikh Tidiane yor ngembam. Mbëri diine kenn ñemewul dëkku baay kon nga kaawoo. Mbër yu ndaw yi fa kër baay duñ bare amuñ combat. Mbër mu mag mi yaay daara Cheikh Tidiane yor ngembam. Sëñ Aliou for na gaañi fay du bay moo de buntu ba. Bay mbayit góob na mbay ma.
Kuy nattit moo lay xettal. Sëñ Ousmane Njaayeen texe nañ, dox ba gaaw na coyaa jabal. Sëñ Omar dégg Qur'an, loolu mbóot la, kenn du ko wax. Cheikhu Faye Omar Touré tiwa yooyu ñoom mbóot lañ. Maqaama moom bu tuxu woon subuloo feñal gorga koo si loo saggan dem fa ràññe mulku ak malakoot. Mbóot mi loo ci xam na bu ko loo ci wer dalay tardel. Allah Allah la